Di beneen i réew di leen di nuyu bu baax a baax, fas yéene jàkkaarloo woon ak yéen, gunge leen ba ci kanam ci seen émission GP Grand Plateau. Alors tey moom dañu am plateau bu spécial, am ci ay gan yu spécial ñoo xamante ne seen affiche en ce moment daanaka moom la ñëpp di waxtaanee. Waaye laata may ñëw ci ñoom, damay nuyu ki nga xamante ne moom laa nar a bokkal plateau bi, muy sama xarit waaye itam di sama doom, Cheikh Sarr. Cheikh, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna Khady Colonel, di nuyu téléspectateur u Sen TV. Comme ni nga ko waxee rek, tey jotaay bi dina neex, dinañ waxtaan lamb, waxtaan ba nga xamante ni si ñiy dund lamb ak ñiy dundal lamb dinañ kontaan tey. Maa ngi lay fay, di nuyu ñi nekk ci plateau bi yëpp nag.
Di la fay kon bu baax a baax. Dinaa dellu siwaat ci Cheikh léegi léegi, waaye damay dalal koo xamante ne bi mu fi gëjee yàggul lool, ci ayu bés bi daanaka mu ngi woon ci plateau bi, muy Père Gaston. Père, nuyu naa la.
Khady Colonel, maa ngi lay fay. Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Cheikh Sarr, di nuyu Mbaye Ngone, di nuyu Makan, di nuyu Sa Thiès ak Reug Reug ñu war a daje. Di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp. Et di leen baalu àq, di baalu àq ñëpp. Leen souhaiter aussi vraiment une bonne continuation ci koor gi. Loolu moo nu fi indi tey, ma indil leen ñaari champion yi comme ni nga ko waxee.
C'est vrai.
Makan sax indil leen, moo leen ko indil. Muy combat boo xam ni Sénégal gépp ko yàkkamti woon.
C'est vrai.
Sénégal gépp ko bëgg, ca mooy moo amee aussi actuellement événement lamb ji.
Dëgg la.
Muy fàttali ñu bëri nag combat bu fi amoon ci diggante Balla Gaye 2 ak Modou Lo bi ñuy soog di daje.
C'est vrai.
Seen premier combat. Booba dañu jaaxaloon réew mi yëpp, ñu ñëw boole leen. Muy fàttali it ñoom ñaar seen ñaari waajur yi, yàlla na leen yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Muy Papa Kane ak Double Less. Bëre woon nañu, ça fait 40 ans tey.
Ndeysaan.
Kon revanche la. Seen bàyyi yooyu, yàlla na leen yàlla yërëm, xare leen àjjana.
Amin yaa rabbi, amin. Comme nu mu ko waxee, tey ñëwul moom kese, ànd na ak kile di Makan. Makan également, ñu am plaisir dalal la suñu plateau, di la nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di leen remercier ci invitation bi. Di nuyu les grands champions nga xam ni seen combat ñoom bu mu taxawee ba léegi déggatuma ñuy wax yeneen combat yi.
C'est vrai.
Ça veut dire que ñoom ñi dikk nañ ak doole te demaguñu fenn. Donc di nuyu père, sama père.
C'est vrai.
Nga xam ne moom tam ci famille bi la bokk. Sama père la.
C'est vrai.
Ah, nuyu Cheikh Sarr, nuyu ñi fi nekk ñëpp. Nuyu borom kër gi Bougane, di baal ak ñëpp, di baalu ak ñëpp. Donc ñu ngi ci weeru koor gi. Donc di ñaan jàmm daal suñu réew mi.
Amin. Mu ngoog, ñu nuyu ki mu dendal, muy Père Mbaye Ngoné. Père, suñu gan yi tey da nga am relation bu particulière ak ku ci nekk ci ñoom, waaye loolu sax ci kanam lañu ciy ñëw incha allah. Pour l'heure dama lay bàyyi rek nga nuyoonteeg téléspectateurs yi.
Waaw, jërëjëf Khady Colonel, le colonel chef d'état-major des forces armées Jean Alfred Diallo.
Dëgg la.
Di la gërëm, di la sant bu baax. Di nuyu sama doom ji ma dendal.
Dëgg la.
Ndax doomi Gaston sama dooma. Ndax Gaston ci wàllu kër ndeyam dafa bokk ca Laman ya, dëkk ca Ndànd, limoon naa ko keroog.
Dëgg la.
Xanaa rek duma ci dellusiwaatee, xanaa ci biir a biir.
Incha allah.
Waaye nag soo toppee ci wàllu giñoom, dafa jege lool Cheikh Sarr, ndax Cheikh Sarr damaa dem ba seen kër. Mu dëkk kër Momar Sarr. Kii nag dëkk diggante bokkal ci boppam la Gaston dëkk.
Dëgg la.
Séer. Bokki neddo, jàmminaar loo yéen ak jàmminaar kër kan. Ma gàttal foofu rek.
Am na solo.
Nga indil ma nag ñoo xam ne ñooñu man rek man maa am opportunité. Arbitre dem bay bëgg a siffler, ku ci nekk ma daw dogale la, laaj la, te di nga wax ak man par force.
Dëgg la.
Ndax ñoom ñoo ko taamu. Ku ci nekk sa manager, kenn ki manager ma yar ko. Nga xam ne cumukaay lu nu ko gis doon tiit, muy Paala Diop, rakku Papa Diop jéeri Boston. Kenn ki Basirou Babou di manager. Basirou Babou yàgg Pikine, nekkoon Pikine, dem sax ba yore Mohamed Ndao Tyson. Kon tey ma yaakaar ne plateau bi dinañ fi dégg loo xam ne amul ku ko mën a wax ci ku yor micro koo xam ne di nga dugg ci biir làmb.
Ci lu leer.
Ndax kii dama ko ngénte. Maamam ci wàllu kër ndeyam nekk mbër di njaati. Moo dàqoon na bëre ci caaroy njaati. Maamam ci wàllu kër baayam di mbër, moo fi njëkk a bëre ak Abdourahmane Ndiaye Falang ci puub. Ñu koy wax góor gi Modou Kat bu caaroy géej.
Dëgg la.
Sama place la daan toog. Kii nag doon koo xam ne Il a la lutte dans le sang.
C'est vrai.
Mbaye Gueye jàngulul baayam bëre de. Baayam dafa daan fréquenté ba kër Mbaye Gueye la Tigre de Fass boobu yaay satu ma nga fa. Ñëpp nekk ca kër ga. Mu am génn góoru soose goo xam ne ab sëriñ la gu neex góor gi siise. Papaam di ko fréquenté. Mais papaam dafa toj Gambie ba mu jeex. Mu toj Casamance ba mu jeex. Diggante Simbani Balant, Simbani Birasso, Tanaaf, Bañeer, Adayaan, Mali Fara, nu soog koo jël indi ko muy ànd ak Fodé Doussouba ak ki nga xam ne moom mooy Falaye Baldé.
Macha Allah. Père compé na décor bien, décortiqué na un peu, wax nañu suñu invité yi ñu war a dalal tey. Waaye Cheikh, dama lay bàyyi nga présenté ñu gan yi ñu am tey.
Waaw Khady Colonel, tey am nañu ay ndaanaan. Balaa may wax ci ndaanaan yi, li may wax Alaaji Mbay Ngoone Fall waxande la wu denc wax. Lu réer jaam ñi rek ci réew mi mën na koo feeñal.
Dëgg la.
Ndax tey boo waxee ne Père Gaston boo waalo la bokk, kon suma mbokk la. Ndax diggante kër Momar Sarr, Jàmminaar Looyeen ba kër Kan.
Dëgg la.
Ña fa dëkk ñëpp samay mbokk lañu, rawatina ñi sant soirée dëkk Jàmminaar Looyeen ak kër Kan. Khady Colonel, tey dañoo dugg ci làmb. Affiche boo xam ne affiche bu am solo la. Ki ñu ko indil mooy le Don King de l'arène, muy Gaston Xaali Mbeng. Li mu liggéey ci làmb kenn nattable wu ko. Ci li nga xam ne yëkkati na ko ba làmb egg ci niveau boo xamante ni si tey bëri na ñoo xam ne eggalewuñ ko fa. Mu indil ñu affiche boo xam ne nag affiche bu ëhlu làmb bëggoon, affiche boo xamante ni si affiche bi nga xam ni maanaam képp koo xam ne da ngay dund làmb bëggoon nga affiche bi. Muy diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Diggante Reug Reug ak Sa Thiès nag dafa nekk combat boo xam ni force dafa war a am. Force dafa war a am. Parce que Sa Thiès am na fu mu toll, Reug Reug am na fu mu toll. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk am na foo tegoon sa bët. Reug Reug am na fu mu tegoon bëtam, Sa Thiès am fu mu tegoon bëtam. Mais ñoom ñaar fañ teg seen bët mun ta nekk. Fii mooy li nekk. Muy combat bi ñu war a def ñoom ñaar.
Dëgg la.
Bu ci kanamee tuut dinañ ci gën a xuus wax lu tax ma wax loolu. Parce que ci ñaari mbër yi am na ay dialogue yu ñu def fan yi, mais loolu lépp dina leer tey ci plateau bi nga xam ne moo di grand plateau face to face diggante Reug Reug ak kii di Sa Thiès. Ñu bàyyi Sa Thiès mu nuyu téléspectateur u Sen TV. Bu ñu paree nag jox Reug Reug mu daal di nuyu, ñu dugg ci waxtaan.
Sa Thiès, nuyu nañu la.
Waaw, maa ngi leen di fay, di santaat Yàlla baax a baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di jiite ci kàddu bi aussi tamit ñu génn àdduna, Yàlla yërëm, di profité di jaale waale Mariane suma jigéen bi nga xam ne daa wàññeeku tey, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Ñi tëdd hôpital aussi tamit Yàlla yëkkati leen, ñi caay féete ginnaaw Yàlla nañ féete kanam. Di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di baalu ak ñëpp nag. Waaw, mi père yi fi toog ñëpp, sama adversaire du nii nag, Sénégal monde entier, rawatina di Touba, Tivaouane, Kaolack, Ndiassane, di jël loxo bi ne di ko teg sama sëriñ sëñ Abdou Karim. Di jégaluwaat bu baax a baax, di wax ni bisimilah jàmm. Kooru jàmm, Yàlla nañ ko fekkee at yi toppati.
Amiin amiin. Jërëjëf Sa Thiès, ginnaaw bu mu nuyoo ay soppeem, nuyu tamit adversaire am, waaye nuyu téléspectateur u Sen TV, dañuy bàyyi Reug Reug moom it mu daal di nuyoo téléspectateurs yi ak ay soppeem.
Waaw, avant tout dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di julli Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tante, Yàlla na Yàlla xaaree àjjana firdawsi.
Amiin.
Di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam ak kanam.
Amiin.
Di nuyu Père Mangone, di nuyu sunu grand Makan, di nuyu Père Gaston, di leen nuyu yow Cheikh Sarr, maa ngi nuyu soxna si. Waaw, di nuyu sama adversaire muy Sa Thiès, di ko ñaanal jàmm, di ko wax na ma baal àq, baal naa ko àq, Yàlla nañu Yàlla boole baal.
Amiin.
Di nuyu sama papa, du sama papa sax, sama waay la, sama xarit la, muy Pala Diop. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax ndax daa sonn si man. Di nuyu sama papa yëpp ak sama tante yi, di leen wax nag combat baa ngi nii. Maa ngi nuyu tamit waa Caaroy Géej, aw ma seen fay, ak fukki penc ak ñaar yi, su mel ne waa Caalaan, Ñoojoor, Faliya So, Basar, Basour, Ngajoor, Caalaan, ah surtout waa Caalaan, maa ngi leen di oo si combat bi ndax combat bi combat bu am solo la. Maa ngi leen si oo bu baax a baax, ak waa Mbeela Ngéej, ah waa Diofior, Fimela. En tout cas daal bu ma waxee damay juum, maa ngi oo ñëpp daal, képp ku doon doomu séeréer rek maa ngi lay oo si combat bi, ndax combat bi doon na combat boo xam ne bu amal solo la. Du oo tamit waa Fawo yi, maa ngi leen oo si combat bi, waa Gandiaye, waa Mar Fafaco, Mar Sulu, ah waa Djiffer, ah ñëpp daal maa ngi leen di oo si combat bi, di leen wax nag combat baa ngoogu, bismillah.
Ngoog Cheikh.
Combat de l'année lay doon diggante Reug Reug ak Sa Thiès, lu mënta ñàkk la, waaye ki ko dox Mooy le Don King, muy Gaston.
C'est vrai.
Dañ koy daal di laaj ndax combat bi décroché.